Leeral yooyu, gis nga ne daanaka mat na at ci léegi coow loolu nga xam ne mooy coowul Adji Sarr dafa mel ni dafa jebbiwaat ci dëkk bi, ci jaare ko ci ay yeneen këru taskatu xibaar yoo xam ne daanaka tugal lañ ne. Alors tey, avec le recul ak acte boobu nga xam ne nii c'est un acte de communication médiatique qui a été posé dans cette affaire, avec le recul, ban jàngat dëgg-dëgg nga amaat ci dossier bi ci fi mu toll nii?
Waaw, question boobu maa ngi ko doon xaar avec impatience. Li ma ciy njëkk wax mooy li yëpp dafa dugg ci stratégie Macky Sall. Macky Sall dafa nekk ci benn stratégie boo xam ne gannaaw duma yu métti yiñ ko duma ci mois de mars passé, da doon occasion bu mu xoggali ko. Musul bàyyi, parce que ku xam tuuti Macky Sall, man nag xaw ma ko, waaye mun naa jàngat nit. Waaye xaw ma ko, musuma jëflante moom, benn yoon laa ko gis te corona taxoon. Moo tax ma ne corona sens la ci moom, ndax beneen yoon bu ma koy gisaat, bu soobee Yàlla, mooy suy génn pale ma fay dugg, bu soobee Yàlla. Kon da doon ut, musul bàyyi, parce que du koo xam ne xolam may na ko mu bàyyi. Te duma yiñ ko duma métti na ko métti boo xam ne mu ngi doon waajalaat boppam, di xaar ban prétexte lay am. Coupe d'Afrique ñëw, ñuy féliciter encore suñuy lion ci victoire bi ñu am, di ñaan mu am yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax bi Coupe d'Afrique bi ñëwee, bi ma doyen Habib Sy wooyee ne ma ministre de l'Intérieur woo nañu, nee na dañ ñoo invité suba, dañoo invité tey. Safurla, parce que bi may woo maa ngi Kaolack di dem Poroxaan. Ma ne ko: "Doyen, bu ma nekkoon Dakar sax du ma dem." Xam Sénégalais yi baax nañu trop, nous sommes un peuple formidable. Mais Sénégalais léeg-léeg dañuy topp euphorie. Dafa li leen yóbbaale léeg-léeg, ñenn ci Sénégalais yi bokk mun na doon lu yomb. Sénégalais dara ay dara day am, ñu fàtte léegi démb ak barki démb. Bu ko defee nga gis ñi ci gën a kii nag, ndeysaan, lii mooy Sénégal. Xoolal lii ni mu rafetee. Waaye man dama bëgg lu ñuy def na doon lu sincère. Macky Sall bi mu ñëwee fii ci corona bi, man bokk naa ci ñi nga xam ne dama doon gars yi lépp tappale la. Ñu ne non, boo demul dalay booleeg askan wi. Boobu nee nañu Sénégalais yi guerre la ñu nekk, ennemi invisible nang ñëpp tiit. Ma dem pare, bi ñu duggee ci biir, li ma ko wax, wax naa ko. Bi ñu génnee, ma def sama déclaration, ñëpp dégg ko, ne leen lii du jëm kër, lii ak lii laa ci xalaat, te histoire jox na ma raison. Te boobu nee nañu dajal lañu Sénégalais yi parce que guerre la ñu nekk. Ci jamono guerre googu la yëkkati ay pexeem pour ne tey ma dagg bopp Ousmane Sonko. Bu ko kenn fàtte. Lii Coupe d'Afrique, ñëpp dem nañu, bañ ci génnee teguñu ci 2 semaine ñu yëkkatiwaat dossier Barthélémy Dias, parce que mairie Dakar gi la ñu teg bët, te du ko mus a jot nag. Mairie Dakar, ala kulli xaal, dina fi nekk ba jóge fi 2024, du jot ci mairie Dakar bu soobee Yàlla. Te li xewoon dootul am. Li mu def ci Khalifa Sall ba ñu confisquer le suffrage des Sénégalais, kooku dootul am. Barthélémy Dias sera le maire de Dakar bu soobee Yàlla. Kon kooku sincérité moo amul ci li muy def. Moo tax ma ne ko: "Doyen Habib, man de maa ngi nii ci yoonu Porokhane, mais su ma nekkoon Dakar du ma fa dem, parce que da leen di fooyee." Loo ci gis, dem nañu, mu yóbbu leen salon d'honneur, dugal leen ci salle, service de communication filmé, ñu gaawantu génne ko, ñu ne: "Ah, gis ngeen leen, ñi ngi lëngoo, ñi ngi lii." Waaye bi joueur yi di atterrir, fa la leen ne ñukk. Est-ce que mu gis nga benn opposant bu photo sax ak joueur, wala ñu ne ko fi coupe baa ngi nii? Parce que victoire bi moom moo ko moom, buggul keneen ku ci bokk. Parce que le minimum de générosité, tu appelles ton opposition mu ñëw, mais bokk leen ngeen accueillir les footballeurs. Est-ce que gis nga benn joueur Yewwi Askan Wi? Li mu waroon def, def na ko de, opposition bi yëpp. Mais est-ce que gis nga ba ci le lendemain bi ñu delluwaatee palais? Générosité boobu mënu ko am. Donc moom, il veut gagner sur les deux tableaux. Politiquement, je fais un coup, fexe naa ba lu ma mënul woon am, am naa ko, toog naa ak opposition bi, ñëpp gis ko, photo wu nañu. Léegi nag bu desee lu dul récupérer le gain De la victoire, non, non, opposition bi nañu toogee na le may leen. Waxuma la Coupe du monde, waaye Coupe de la galaxie sax suñ ko gañewoon du tax ma dem ci Macky Sall man.
Kon dañoo rafetal wax ji ba ñuy wax ne que Ousmane Sonko nee na day dem Porokhane, looloo tax du mun a teew.
Déet, daf ma fekk Poroxaan. Loolu moom lu am la, du luñ ci rafetal. Bi ma doyen Habib Sy di woo, maa ngi génn Kaolack dem Poroxaan, donc loolu du rafetal.
Parce que communiqué bi ñu yónnee ñun ñëpp ci presse bi, loolu lañ bind.
Non.
Ñu ne bàyyi nga beneen délégation bu bàyyi ko Yewwi dem. Mais yow da nga am lu la jàpp.
Damay wax lu leer, bind naa sax texte félicité ko moom parce que mooy président de la République légale du Sénégal. Kon su Sénégal amee coupe, mun naa ko félicité. Waaye su ma waree féete, parce que ëppalewu ma ci victoire bi, su ma ko waree féete, soxlawu ma dem palais, damay génn ànd ak peuple bi féete ko. Kon man li ma wax dafa leer. Dama ne tappale yii, Macky Sall dafa soxla woon bouée, dafa soxla woon fu mu jàppandu. Li mu bëgg a def yépp mu ngi ko tënk nag. Victoire am na, Sénégalais kontaan nañu.
Mais tax si moment boobu bindoo woon ne bi ngay li texte bi Ndeye Mariam di wax, bindoo woon ne maa ngi ci yoonu Porokhane moo tax dew ma, mais même bu ma fekkoon Dakar du ma dem.
Soxla ma ko wax, soxla ma ko wax.
Parce que moment boobu boo ko waxoon ñu ne Ousmane Sonko dafa tontoo Sénégal mënta gagné, mu toog fi mu toog naan dew ma.
Non, jamono Bu jotee, non, pour fêter victoire Sénégal, est-ce que dafa obligation la nga dem palais?
Non.
Man sénégalais la. Bésu victoire bi, guddi gi, man maa génn def sama caravane, bokk ak sénégalais féete ko. Loolu doy na ma ci féete.
Ñu ne ñu sànni la xeer.
Waaw, ñoom ñoo ko organisé. Loolu mooy wane ni ils sont pas sincères, parce que lu toll ni victoire équipe Sénégal, man may def sama caravane, ñu dem jël seeni xale teg leen ne leen sànni leen ko xeer. Ba pare ne ma le lendemain ñëwal, ñu dugal la ci benn salle, Macky am photom ak yow, après moom mu dem def sa fête avec les footballeurs.
La dernière sortie d'Adji Sarr.
Ma daaneel. Parce que ci loolu laa jëm, logique la. Bi mu amee loolu nag, mu ne for naa almet. Stratégie Macky lii la: benn, surfer sur la vague de la victoire ak ay inauguration yoo xam ne loolu it ma wax ci. Ces questions laay répondre. Bul yàkkamti, monsieur Diop. 24 heures, 24 heures la ce journal, tu as 24 heures.
Il y a pas de souci.
Bul yàkkamti. Bi ñu jógee ci loolu, mu lancé benn vague d'inauguration.
Yu mucc ayib.
Inauguration yoo xam ne man xam nga fi mu ne nii jeunesse bi mooy cible bi. Jeunesse bi mooy cible bi.
C'est le combat.
Man nag jeunesse boobu laay waxal. Xam nga inaugurer stade lu baax la, waaye ci réew boo xam ne dafa ndóol ba ñu boole la ci 25 pays les plus pauvres du monde, la question bi ñu war a poser Macky mooy: ñaata usine la ñu inauguré ci 10 ans yi mu def ci Sénégal? Ñaata ndal la ñu def ci mbay mi ba autosuffisance en riz bi mu waxoon pour 2017 am nañ ko tey jii? Parce que bu ñu nax suñu bopp de, gis nga stade du créer emploi. Da ngay doxal say secteur, muy sa mbay, sa napp, te suñuy mool mun suñu am jën, sa càmm ak yeneen ak seen yeneen, daal di def ay industrie yuy transformé, nga créer valeur ajoutée. Loolu mooy créer emploi. Moom bi muy nekk candidat, ay saaku ceeb yu vide la yoroon. Saaku ceeb yu vide yooyu amul tey ba léegi Sénégal. Ñàkk a tabax économie moo tax tey àdduna bu sëqatee. Ma jox la exemple bu simple: njëg yi, guerre am na Ukraine, tey baril pétrole mi ngi à 127 dollars, 67 dollars la ne woon avant crise bi. Pétrole bu yokkoo, lépp yokku. Ukraine ak Russie soo leen boolee ñooy premier producteur blé. Nga bëgg tey boulangerie bi bañ a yokku mburu bi, te blé bi yokku na ci anam goo xam ne tey pays yëpp yëg nañ ko. Amul njëg bu yokkuwul. Nga ne commerçant bi nekk fii, yow amoo sañ-sañu yokk, alors que moom lépp da koy jéggaani. Fi mu koy jëndee, lu mu doon jëndee benn, léegi juróom lay jar. Lan moo ñu andil loolu? Lan la Macky Sall def 10 ans yi pour ñu tabax koom-koom? Mbay mi fu mu toll, napp gi fu mu toll, càmm gi fu mu toll, ñaata usine la ñu inauguré, ñaata emploi la ñu créé?